أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi yéen ci téere bu ñu wax naan an naxul waade, naxu bu leer bi. Naxu lan moo ko tax a jóg? Mooy moom moo lay jàngal ni ngay maasee mujj ak baat yi. Moom moo la ko jàngal comme nga ne marartu bi zaydin, lu tax mu nekk zaydin, loolu lan moo waral loolu, ak nga ne zahabtu ila ahmada, loolu lan moo tax mu nekk noonu, te ila boobu noonu xarfu jaar la, mais ahmada te mënul nekk kasra parce que loolu mamnuun min sarf, te mamnuun min sarf day nekk niyaabatun anil kasra. Lan moo tax mu nekk noonu? Lan moo tax mu ñëw di nekk jaa zaydun nekk barab rafan? Moom moo lay jàngal loolu lépp nan nga koy maase. Jamono yonent bi nag amutoon. Bi mu demee ba jamono laaj ko, dañ ko defaral ay tënk-tënk yoo xamante ni ci lañu sukkandiku defal ko ay xaayida. Ndax benn jour Ali ibn Abi Talib moo romb benn waaye muy jàng ne inna Allaha bari'un min al mushrikina wa rasulihi. Nee na moom li mu wax noonu, lu muy fir moom mooy Yàlla seet na ci bokkaalekat yi ak yonentam bi. Te loo xam ne loolu mënul nekk. Lu mu waroon wax moom mooy inna Allaha bari'un min al mushrikina wa rasuluhu, maanaam Yàlla moom ak yonentam bi seet nañ ci bokkaalekat yi. Loolu la bëggoon wax, mais ñàkk a dégg naxu bi, ñàkk a dégg naxu moom moo tax mu waxee noonu. Biñ bëggee dindi gàkk-gàkk, biñ bëggee dindi loolu nag, nga xam ne ay njuumte la, lu ñu def mooy dañ ko wutal téere boo xamante mooy jàngal loolu. Jamono yonent bi nag lii yëpp amutoon, mais biñ demee ba jamono laaj loolu, dañ ko defar. Ku jëkk taalif nag ci matière ndax mooy ku jëkk taalif ci matière ndax nag moom Abul Aswad ad-Du'ali lañ koy woowee. Wax nañu sax moom moo maas alquran, parce que soo xoolee nga gis ne lépp loo xamante ni daawuñ ko def ci jamono yonent bi, suñ demee ba jamono laaj ko dañ koy def. Ndaxte jamono Omar nettali nañ ne am na xale yu fa nekkoon di jàng, waaye nag am na ñoo xam ne dañoo neexoon xel. Lu ñu leen defal mooy dañuy wax rek ñuy takk. Am ñoo xam ne neexuñoon xel, waaye nag ñooñu dañ leen bindal ñi mën a jàng mokkal. Loolu da ngay xool gis ne dañu suñ jamono jii nii ñu ne xel sax dañuy bind ñu mën a mokkal, su leen ko waxee duñ ko mën a takk. Comme jamono moom mooy laaj ñi bindi wala ñu defal ko ay xaayida. Loolu lépp en route amutoon, gannaaw gi lañ ko defaral. Gannaaw gi lañ ko defaral ay kii yoo xamante ni soo wéyee bayti, suñ bëggee xam ne damm na wala dammul, ci aaru lañ koy xoolee. Gannaaw gi ñi ñoo defaraat tajwid. Tajwid tamit amutoon, maanaam defaruñ, daan nañ ko jàngee, daan nañ jàngee tajwid, mais defaruñ ko noonu comme ay ahkaam, comme ñu ne ahkaam noonu sakinatu tajwid yooyu noonu, ate yooyu noonu amutoon ci jamono yonent bi, waaye gannaaw gi lañ ko génnee. Comme gannaaw gi nag lañ génneewaat xaayida yi nii ñi jàng ci naxu. Moom la bi ñëwee lañu njëkk jàngal moom mooy jumlatul mufida. Lan mooy jumlatul mufida? Mooy wax bi nga xamante ni dafa am njëriñ. Moom bi ñëwee wax ju am njëriñ moom moo ko concerne, moo tax moom la njëkkee jàngale. Wax bu am njëriñ moom mooy loo xamante suñ ko waxee rek mën nga si déggee dara. Mu ne al amsalatu, lii may misaal yi ne al bustaanu, tool bi, jamilun, aji rafet la, ashamsu, jant bi, taaliatun, aji fenk la, chamma, foon na, aliyun aliyun, wardatan, fleur. Baat bu njëkk bi tam mooy albustaanu jamilun, loolu ñaari baat la. Ashamsu taaliatun ñaari baat la. Chamma aliyu wardatan, loolu ñetti baat la. Comme jumlatul mufida moom mën nañoo nekk ñaari baat jëm kaw, waaye mënul nekk nag benn baat. Donte sax parfois ñu bindi ko nga gisee ne comme genre benn baat la, fekk am na leneen lu nëbb ci biir loo xamante ni feeñul. Waaye nag su fekkee jàng naxwu, dégg nga arab, suñ ko waxee di nga xam ne lii du benn baat, dafa am benn baat bu feeñul te mu nekk si biir. Mu ne xatafa, dagg na, muhammadun Muhammad, zahratan, fleur, yaishu, dina dund, asamaku, jën bi, fil maayi, ci biir ndox mi, yaksuru, dina bëri, an naxiilu, garab tàndarma, fil Misra, ci Misra. Yëpp am na yoo xamante ni xatafa muhammadun zahratan, loolu ñetti baat la. Yaishu samaku fil maayi, loolu ñeenti baat la. Yaksuru naxiilu fil Misra, loolu ba tey ñeenti baat la. Comme mën nañoo nekk ñaare baat jëm kaw, waaye mënul nekk nag, mënul nekk benn baat. Nan lañuy, maanaam am na ñeenti at yoo xamante ni ci la ñuy takkee, ci la ñuy sukkandikoo ne li jumlatul mufida. Loolu ñeenti at la, moom mooy lafdun murakkabun mufidun bi wadil Arabi. Lafzun moom mooy bu njëkk. Lafzun moom mooy lan?
Day nekk kàddu boo xamante ni dafay am xuruf, day lamboo lenn ci xuruf lay jaay ya. Xuruf lay jaay ya suñ ko waxee ne moom mooy comme a ba ta sa, nga xam ne sooy commencé jàng yooyu noonu ngay commencé, foog mu am lenn, foog mu nekk son am lenn ci xaraf yooyu noonu. Soo junjee nit ñi comprendre li nga bëgg wax, loolu du jumlatul mufida. Wala nga bind liir nañ ko, xam nañ sens bi, waaye nag xam, waaye nag loolu amul xuruf hijaaya, comme loolu ba tey du jumlatul mufida. Jumlatul mufida dañ koy wax, suñ ko waxee nga déggee si dara mu ma nekk jumlatul mufida. Foog mu nekk murakkab. Murakkab suñ ko waxee mooy loo xam day toggaloo. Toggaloo nag wax nañ toggaloo moom mooy ñaari baat jëm kaw, mu nekk benn baat. Foog mu nekk mufiid. Mufiid suñ ko waxee mooy wax boo xamante ni da nga si déggee dara, maanaam day am njëriñ. Comme nga ne albusaanu jamilun, tool bi rafet na, loolu lu ñu ci dégg mooy tool bi moo rafet. Waaye su ñëwoon wax ne albusaanu kese, loolu amul sens, comme nekkatul mufiid, comme nekkatul mufiid. Waaye bu ne albusaanu jamilun, déggee nañ si dara mu nekk mufiid. Foog mu nekk bi wadil arab yi, foog mu nekk ci langue arabe. Soo waxee leen lu dul langue arabe, loolu duñ ko jàppee jumlatul mufida. Ku nga ñëw làkk say français wala nga làkk anglais, loolu duñ ko jàppee jumlatul mufida. Jumlatul mufida balaa mu mën a nekk jumlatul mufida, foog àtte yëpp daje si ne foog mu nekk lafdun, nekk murakkab, nekk mufid, nekk bi wadil arab yi, foog mu nekk langue arabe. Ñeent yooyu foog mu daje si. Mu ne albaxsu li may gëstu ba isa taamal naa buñ seetantalee ak tarkibul awal, toggale bu njëkk bi, wajadnaahu fekk nañ ko, nee na yatarakab muy toggaloo bi kalimateeni si ñaari baat. Buñ xoolee misaal bu njëkk bi, moom muy toggaloo si ñaari baat, ihdaahuma benn si ñaari yooyu noonu albustaanu moom mooy tool bi, wa saani ñaareel bi jamilun, te mooy jamilun aji rafet la. Benn baat si baat yooyu noonu, bu njëkk mooy bustaan, ñaari moom mooy jamil. Su waxoon bustaan kese mënoo si déggee dara, su waxoon jamilun kese mënoo si déggee dara. Gannaaw bi mu boole ñaari baat yooyu noonu tam mooy bustaan ak jamil, ci lañ si mën a déggee dara, mu soog a ma nekk jumlatul mufida. Nee na fa iza axas naa bu ñu jëlee kalimatul ula, baat bu njëkk boobu noonu, kalimatul ula, baat bu njëkk noonu, wax daa moom dong waxee moom albustaan tam mooy tool bi, lam nafham duñ ci déggee illaa maana lu may maanaam mufradan di aji wéet, laak fii doy di taxaatub ci waxtaan. Nee na suñ jëloon benn baat boobu noonu ci baat yi noonu te mooy albusaanu kese kese, loolu duñ ci déggee dara. Luñ ci dégg mooy maanaa bu wéet, maanaam mooy li nga xamante ni matul, mënuñ ci déggee dara balaa, te loolu sax mënul doy si waxtaan. Benn baat kese doy si waxtaan. Nga woon ba mu ñëw war a wax ak moom, mu dégg si li nga wax, waxoo ak moom dara, nga ñëw di ko wax benn baat kese kese, loolu mënu si dégg. Su yàggee mën na wax ne kii dafa ma sax yàpp. Wa kazalika naka noonu alxaalu mbir mi, isa xas naa bu ñu jëlee alkalimatu saani, baatu ñaareel bi, wax daxaa moom dong, wayete moom aljamilu mooy lu rafet. Walakin nee na walakin moom isa damam naa buñ ko tàppee axdal kalimatain benn si ñaari baatu noonu ilaa xuraa mu jëm ci beneen al naxu lazi comme ni nga xam ne noonu ko gisee fi tarkib toggale noonu. Mais suñ jëlee beneen baat bi tappee ko ci beneen, duñ ci dee dara. Maanaam jël jamilun dóor ko ci busaan, ñoom ñaar ñi ñu dugal seen biir, subaa dañ ci dégg dara. Wala nga jël jamilun wala nga jël busaan teg ci jamilun, dañ ci dégg dara. Waaye soo jëlee benn bi kese kese te mooy busaan kese wala jamilun kese, mënoo si dégg dara. Nee na moo tax mu ne waxul naa wax nañ albusaan tool bi, nee na waxul naa nañ wax albusaan tool bi jamilun aji rafet la. Tool bi moom mooy aji rafet, tool bi moom mooy moo wane ne maanaam bi mu waxee tool mu teg si rafet na, dégg na si dara. Su waxoon tool bi kese wala mu ñëw ne rafet, su waxoon ñoon wax ne rafet na, doo xam lu rafet, wala mu ñëw ne tool bi doo xam nu tool bi def wala nu tool bi mel. Moo tax nee na fahim naa ñu dégg si maanan maanaa kaamilan bu mat. Gannaaw ñu jëlee ñaari baat yooyu noonu boole leen, ñu déggee si maanaa bu wér. Nee na wastafar naa ñu jëriñu faydat ñu jëriñ taamatan bu mat, waaye moom itisaaful busaan te mooy melak busaan bi bil jamaali ci taar. Gannaaw bi nga xam ne boole na ñaari baat yooyu noonu te mooy al busaan ak jamil, te mu ñëw boole shamsa toaliatun chamali waratan, mu boole ñoom ñëpp, soobaa ñu déggee ci maanaa bu am njëriñ, te maanaa bu mooy maanaa bu mat. Dégg nañ ci lu am njëriñ te mu nekk lu mat suñun, parce que dégg nañ lu ñu bëgg a wax. Suñu déggutoon lu mu bëgg a wax, loolu nekkatul jumlatul mufida. Wala zalika looloo tax yu samba dañ ko tudd, wala zalika looloo tax yu samba dañ ko tuddee xaata tarkib yooyu toggale. War nañ toggale mooy li nga xamante ne nekk ñaari baat jëm kaw, jumlatan di jumla mu fiyan dañ lu am njëriñ. Moo tax nag toggale yooyu noonu mën a am njëriñ.
Wa kullu waahidatin képp si ñoom, wa kullu waahidatin képp si ñoom minal kalimati si ñaari baat yooyu noonu ta'uddu nañ ko compter juz'an ab xaaj, nee na min haazal jumla ci jumla boobu noonu. Nee na benn baat ci baat yooyu noonu rek xaaju boppam la, comme mu ne albustaanu xaaju boppam la, jamilun xaaju boppam la, loolu ñaari baat la. Wala nga xatafa dagg na Muhammadu Muhammad zahratan fleur, loolu ba tey ñetti baat la. Yaa ngi dina dund asamaku jën bi fil maayi ci biir ndox mi, loolu ba tey ñeenti baat la. Comme arab lu muy yaatu yaatu yëpp loolu ñetti affaire moo ci nekk, fa'ilun wa ismun wa harf, loolu moo ci nekk. Te su waxee rek dina ci dugal ismu, ñaari ismu lay boole mu nekk mubtada xabar, wala mu nekk mu boole ci fi'il ak fa'il, wala mu yokk sax kii nii, waaw, wala mu yokk ci xarfu jar teg ci ismu mu ñëw xarfu jar boobu noonu ñoo jar ismu boobu noonu mu nekk ñeenti baat. Nee na wa haada lii xool nañ wax fi am salatil baaxeeti si misaal des. Wa bi haada lii moo tax na dinañ gis ne anal kalimatal waahida, anal kalimatu nag benn baat wax daa moom dong laa tak fii doy fi taxaatu bi ci waxtaan. Looloo tax na suñu xoolee dinañ gis ne benn baat kese kese du doy ci waxtaan. Wan ndax moom wan na ndax li am baam laa budda du mën a ñàkk min kalimatayni, laa budda du mën a ñàkk min kalimatayni si ñaari baat. Moo tax jumlatul mufiida mënul ñàkk a nekk ñaari baat, foog mu mat ñaari baat jëm kaw, waaye manqué ko moom du ko def. Faak sar mbaalu ko ëpp xataa yastafid ba mu mën a jëriñ al insaan doomi aadama yi faayida si njëriñ taa matan bu mat, bu matee benn ba bu matee ñaari baat jëm kaw, soo ba ci lay doomi aadama yi di si mën a jëriñ. Wama nee na wa amma naxu qum, waaye lu mel ni qum jugal, ijlis toogal, takallam waxal, mi maa bokk ci li nga xamante mi maa mi bokk ci li nga xamante ne zahirul fa annahu ne moom kalimatun wahidatun benn baat la, kalimatun ab baat la, wahidatun benn, kaafiyatan bay kaafiyatan bu doy fi taxaatub ci waxtaan. Boo gisee baat boobu noonu da nga naan benn baat a fekk du benn baat, te suñ ko waxee dañ ci dégg dara. Su ne xum jugal, loolu fi'il amr la te day digle, te digle boobu noonu kum jàkkaaroog lay wax. Xum jugal kan mooy jug yow, yi toogal kan may toog yow, takallam waxal, waxal kan may wax may ki nga jàkkaarloo ne ko yow yaay wax, comme dégg na si dara. Yooyu noonu nag soo xoolee da ngay jàpp ne benn baat la, fekk du benn baat, loolu ñaare baat la. Te waxoon nañ ne jumlatul mufida foog mu nekk ñaare baat jëm kaw, comme yii nii maanaam nu ñu ko bindee da ngay gis ne benn baat la, mais soo ko waxee di nga xam ne loolu du benn baat, dafa am beneen baat bu nëbb ci biir. Nee na fa laysa nekkul fi haqiqatun ci dëgg-dëgg bi kalimatin waaye di benn baat. Moo tax mu ne lii baat yi bindee nañ ko mu ñu rek benn baat, waaye seen dëgg-dëgg nekkul benn baat. Wenn ma wax nag moom jumlatun jumla la murakkabatun bu toggaloo min kalimatayni si ñaari baat. Nee na mu lay wax naan baat yooyu noonu dañoo toggaloo si ñaari baat, nekkul benn baat, maanaam nuñ ko bindee moom mooy niroog benn baat te fekk du benn baat, ñaari baat la. Ihdaahuma benn bi nee na malfuudatun dañ ko tudd, waaye moom xum mooy jugal. Benn bi dañ ko tudd tam mooy xum. Nee na masalan ci misaal waxuraa beneen bi xeeru malfuudatun tudduñ ko waxee moom te anta mooy yow. Benn bi dañ ko tudd mu leer nañ, benn bi tudduñ ko mu leer nañ, comme ne suñu xum jugal kan mooy jug yow, comme ñaari baat la lamboo ci biir, waaye nag benn bi dafa nëbbu. Allati mooy li nga xamante ni nee na allati mooy li nga xamante ni yafhamuha dinañ si déggee, nee na assaamiu, ne assaami aj dégg ki minal kalaam ci wax bi, wala min toq di tudduñ bihaa ci moom. Lii nag ñuy wax nan kii aji dégg moo koy dégg, waaye nekkul ne dañ koy bind. Suñ nee ne xum jugal yow mi ñuy waxal, li nga xam ne kan la ñuy waxal moom mooy yow. Ki aji dégg moom mën na ko si dégg, waaye nekkul loo xamante ni suñ ko bindee day feeñ si yax bi. Ne alqawaid lii may tënk ba ne ak tarkibu togg alla nga xamante ni fii dina jëriñ fayda dina jëriñ taamatan bu mat, yusamma dinañ ko tuddee jumlatul mufida, jumlatul mufida wa yusamma dinañ ko tuddee aydan ba tey kalaamul wax. Togg am njëriñ fi ne dinañ tuddee jumlatul mufida te dinañ ko tuddee wax ba tey. Wax nañ la jumlatul mufida ak kalaam ñoom ñaar ñëpp benn lañ. Nuñ leen waxee moo bokkul, waaye suñ leen waxee ñoom ñaar benn tekki rek lañ am. Comme ma ne 10 000 ak 2000, ñaar yooyu noonu yëpp benn lañ, mais nu ñu leen waxee moo bokkul. Al jumlatul mufida, jumlatul mufida nag qad tatarakab na toggaloo min kalimatin si ñaar baat, toggaloo si ñaar baat lay def. Woo qad tatarakab na toggaloo min aksarin ci lu ëpp. Wa kullu kalimatin bépp kalima fiiha ci moom toad nee na toaddu danañ ko compter juz'un ab xaaj min ha ci baat yooyu noonu. Jumlatul mufida day toggaloo si ñaari baat wala lu ko ëpp, waaye nag du ko manqué. Te su toggaloo Ñaari baat wala ko ëpp, bu nekk xaaju boppam la te jàngaloon ci gannaaw xaaj yooyu noonu day nekk fi'lun wala mu nekk ismu wala mu nekk xarf, bu ci nekk rek xaaju boppam la. Waa loolu am na seesoo bu ñu bëgg a jàngale te mooy mën nañu wax kalaam, mën nañu wax kalimu, mën nañu wax kalimatu, mën nañu wax alqawlu, mën nañu wax alqawlu, mën nañu wax tamit al jumal. Alkalaam moom mooy alkalaam, suñ ko waxee moom mooy jumlatul mufida ba léegi. Alkalimu suñ ko waxee moom mën na mat ñetti baat jëm kaw, jële am na njëriñ wala amul, mën na am njëriñ, mën na bañ am njëriñ. Comme mu ne Daawud wa Suleymaan wa Ayub wa Yusuf, lu ñu wax noonu mën na ñetti baat jëm kaw. Est-ce que am na njëriñ? Amul njëriñ, ndaxte mënuñ ci déggee dara. Mais suñ waxee ne jaa al, comme su ma waxee ne jaa ar rajulu baakiyan, su ma waxee loolu ñetti baat la te loolu mën nañ ci dégg dara, ndaxte kan moo ñëw, xale bi moom moo ñëw di jooy, comme déggee nañ si dara ci ñetti baat la, comme am na njëriñ. Comme moom mën nañoo toogaloo ñetti baat di jëm kaw, waaye nag du ko manqué, mën nga si déggee dara, mën nga si bañ a déggee dara. Suñu waxee nag alkalimatu moom mooy la, mooy li nga xamante ni moom benn baat rek lay doon, mënoo si déggee dara. Comme nga ne Muhammadun kese, ku si xam dara kenn xamuloo bëgg, wala nga ne fii ci loolu mënoo ci xam dara, wala nga ne ilaa mooy tam mooy firi su nekkee ak dara mu nekk jëm, ndax mu nga ci déggee dara, mënoo si déggee dara. Mën na nekk tamit xawlu, suñ ko waxee mën na nekk non xawlu moom suñ ko waxee lépp da ciy dugg, waaye avant xawlu nag am na yeneen yu nekk si gannaaw te mooy ban suñu waxee suñu te mën na nekk tamit jumla suñ mën na nekk tamit ba léegi jumla suñ ko waxee moom foog mat ñaari baat jëm kaw. Moom jumla la suñ ko waxee ak jumlatul mufida duñ benn. Jumlatul mufida moom benn sens rek lay yor. Suñu jumlatul mufida day ñëw ñaari baat jëm kaw te ba pare day am sens force, waaye nag jumla moom suñ ko waxee man ñaari baat lay commencé jëm kaw, mën na si déggee dara, mën na si bañ a déggee dara. Loolu jumla la rek lay doon. Su ma ne woon Muhammadun wa Isa wa Umar, yooyu noonu ba tey mën na ñaari baat jëm kaw, waaye déggee wuñ si dara. Waaye nag ba tey nag jumla la, ndaxte mën na ñaari baat jëm kaw. Waaye nag su ma ñëwoon naan la jaa, su ma ñëwoon naan la jaa ar rajulu, su ma ñëwoon naan la jaa ar rajulu doyan, jaa ar rajulu doyan, góor gi dikk na di aji sànku, di nga si déggee ndaxte góor gi dafa dikki, mën naa am fi mu demoon moom moo ko arrangé, mu ñëwee nga gis ab sànku ci moom. Comme loolu tamit ba léegi mën na nekk jumla, comme benn sens bi ne ñëw na nekk loo xamante amul benn njëriñ, beneen bi beneen sens mu ñëw di wane loo xamante dafa am njëriñ. Waaye nag suñu waxee nag alqawlu moom, suñu waxee mooy ay wax, loolu yëpp da ciy dugg. Li ñu waxoon ci gannaaw yëpp dañuy dugg ci biir alqawlu, loolu mën na ci nekk. Nee na tamrinul awwal, tamrin bu njëkk suñ ko wax mooy exercice. Gannaaw bi ñu la jàngalee leene ba pare, dañ lay jox exercice nga def ko, ñi mën a xam ndax yow dégg nga li nga jàng wala déggoo li nga jàng. Nee na iqra, jàngal al amsalatu saabiq, misaal yi jiitu, wa bayyin, te nga leeral azal kalimaati, lim baati, fi kulli misaalin, ci bépp misaal. Da ngay jàng misaal yi jiitu te moom mooy misaal yi njëkk jàngale ci dars boobu noonu, nga leeral bu nekk te nga leeral bu nekk ñaata baat la. Da ngay leeral, wax nañ la fin la ak ism ak xarf. Yow su boo soo xool di nga mën a xam ne les fin la, ism la, xarf la, nga ne lii ñetti baat la. Bu nekk wax nañu tamit bu nekk xaaju boppam lay doon. Comme soo ko liiree bu nekk rek da nga ko jëlee, da nga ko jàppee xaaju boppam rek mu mën a mat. Doo jël ñaari baat boole leen ne moom mooy benn xaaj. Bu nekk xaaju boppam lay doon, moo xam fin la wala ismu wala xarfu. Tamirinu saani, tamiru ñaareel bi, iqra, jàngal al jumla atiya, jumla dikki, wa bayin, te nga leeral al kalimaatu, baati, fi kulli wahidin, ci benn bu nekk, min haas jumla yooyu noonu. Nee na nga jàngal misaal jiitu te nga leeral baat bu nekk ci baat yooyu noonu nga jàng. Tam mooy lan? Neen assamaaw, Asama asamaan si, mumtiratun aji taw la. Alxadiqatu jardin bi, jamilatun aji rafet la. Yanqatiu dina dagg almatru taw bi. Yasiiru dina dox assahaabu niir yi. Tatlu dina fenk achamsu jant bi. Tajafu dina fend, maanaam dina wow al ardu suuf si. Atoyru picc mi fawqa shajarati mun ci kaw garab bi. Yaqtifu dina dagg alayin Ali al azhara furéeli. Nee na yalaabu dina foox alxilmaan xale yi bil kurrati si bal bi. Yanzilu dina wàcc almatu taw bi min asamaai tukkee ci asamaan si. Tasiiru dina dox asufunu gaale fil bihaari si géej bi. Yashaddu dina tat albardu seer bi fawqal jibaali si kaw doje. Léegi nag baat yi ni yooyu yaay jàng baat yi nga ràññale bu nekk ñaata baat moo fa nekk. Comme foog nga xool baat yooyu noonu bu baax, parfois mu nekk xaraf wala mu nekk ismu wala mu nekk finlo. Loolu yëpp ay xaaj boppam, ay loolu yëpp seen dañu am seen xaaj bopp. Doo jël ñaar baat boole leen mu nekk benn xaaj, déedéet. Soo jëlee ismu, soo jëlee xarf ak ismu boole leen, loolu ñaari baat la. Wala nga jël finlo ak ismu boole leen, loolu ñaari baat la ba tey. Tamiru salis, tamiru ñaareel bi, mayis ràññaleel al jumlal mufida, jumlal mufida fi tarkib al atiya tooga dikki. Yow dalay jàngal baati ne la na nga ko ràññaleel lan moo ci nekk jumlatul mufida. Te wax na jumlatul mufida moo li nga xamante suñ ko waxee mën nga si déggee dara te day mat ñaari baat jëm ko. Te suñ ko waxee sax sa fekk donte suñ ko waxee te donte mën na ñaari baat waaye mënoo si déggee dara rek, loolu nekkul jumlatul mufida. Yow nag yaay dégg, da ngay déglu bu baax nuñ koy waxee. Suñ waxee rek te mënoo si déggee dara, jàppal ne jumlatul mufida. Suñ waxee nga mën si déggee dara, jàppal ne jumlatul mufida. Ne laysa nekkul al jaww jaww ji nekkul. Aka lekk na Farid, Farid nee na Farid lekk na. Alqitaaru train bi sariun aji gaaw la. Inijtahatta boo góorgóorloo. Laytal marida yàllante kon aji feebar ki. Asawru asawbu yére bi nadifun aji set la. Alkitaabu téere bi allazi bi nga xam ne téere bi nga xam ne albintu xale bu jigéen bi almutaallimatu buy jàng. Waxul la xale bu jigéen bi ak jàng, dafa ne xale bu jigéen buy jàng, loolu kese la wax noppi. Léegi yaay xool ya ñoo ci am, ya ñoo xamante ni ay jumlatul mufida la, nga séparé la ak ñoo xamante ni duñ jumlatul mufida. Bu si nekk jumlatul mufida da ngay wax naan bii nii jumlatul mufida ndax lu tax mën nañ si déggee dara, bii nekkul jumlatul mufida lu tax ndaxte wax nañ ko ba pare te mënuñ si déggee dara. Tamrinu raabi, tamrinu ñeenteel bi, nee na ijal defal kullu misaal bépp misaal fi amsilatil atiyati ci misaal dikk jumlatul mufida bi wante kalimat nga teg baat. Nee na mulaimatun bu dëppoo fil makaanil xaali ci barab bi wéeti. Dalaa indil ay baat yoo xamante parfois mu bind ba ci yàgg tëb bindaat ci fin bi bàyyi benn espace ci diggante bi, wala parfois mu bind ñaari baat tëb dem ba jeexantalment bi bàyyi fa espace. Léegi nag yaay xool, am na yoo xamante ni ism moo fay dugg, am na yoo xamante ni xarf moo fay dugg. Jàppal ne xaraf na bu fekkee dafa dugg, fekkee ne ala mooy loo xamante ni day maanaam day faree mbir mi ci kaw ko, nga ne ko comme nga ne toog na ci kaw chaise bi, loolu ala ngay jëfandikoo. Maanaam su fekkee loo xam ne da koy faree kaw, ala ngay jëfandikoo. Su fekkee ne day fari day firee jëm ci dara, ilaa ngay firi. Su fekkee ne day firi jógee ci dara, nga firi nga su nga dugal ci min. Su fekkee ne fii la, su fekkee ne ci biir affaire bi la nekk, maanaam da nga bëgg wax lii mu ngi ci biir affaire bi, suba fii nga fay dugal mu mën a baax. Tey day am yoo xamante ni ay fii genre ñoo si dugg, suñ la ko waxul doo ko mën a def. Kon nga foog nga xam baat yoo xamante ni ñoo fay dugg, comme fii, ila, an, ala. Baa nag mu may firi maanaam maa nga bëgg a sukkandiku dara, nga ne comme ça, nga ne xataf dagg naa nangam bis si kii ni ci paaka, comme baaba moom mooy firi ni ci baaboon ci ngay sukkandiku, maanaam moom sukkandiku waay lay firi. Nee na al usfuru picc bi fi ne fil qafas mu ngi ci kaaf bi, fil qafas kaaf bi. Yow léegi yaay wax ne lii lii la, maanaam picc bi nii la demee. Alwadu xale bi, alfakihata firi bi, nee na xale bi firi bi, yaay xool loo fay dugal. Nee na athawru yëkk bi, al ardu suuf, nga xool looy dugal si diggante ñetti baat yooyu noonu. Al waladu xale bi, al muhazzabun bu ñaar bi, waaye nga xool la mooy li nga xamante ni da nekk ci mujj ak baat bi. Nee na al xisaaw dàll bi, addayuqu bu xat bi, dàll bu xat bi, mu bàyyil espace yaa ci def dara. Nee na alxamaru weer bi, asamaaw asamaan si, bàyyi espace ci diggante bi. Lay yaay xool lan mooy loo xamante ni moom mooy nangoog moom nga def ko mu ànd. Nekkul da ngay jël loo neex dugal foofu noonu, da ngay xool loo xamante ni soo ko dugalee foofu noonu dinañ ci déggee dara. Te wax nañ loo xamante ni déggee ci dara, loo mënuñ ko Tuddee jumlatul mufida, te moom jumlatul mufida la soxla fii nii. Tamrinul xaamis, tamrin juróomeel bi, nee na da tegal kullu kalimatin bépp baat min kalimaat aatiya ci baat dikke fi jumlatul mufida, jumlatul mufida murakkabatin bu toogaloo min kalimatayni si ñaari baat. La indil ay quelques baat ci suuf ne la nag yaa koy wutal beneen baat boo xam ne da nga koy teg mu ànd ak moom, mu ma nekk jumlatul mufida. Moom ba tey si jumlatul mufida lay jàng, moo tax saa yu waxee day wax naan na nga ko boole ak dara mu nekk jumlatul mufida. Da ngay xool loo xamante ni moom lay àndal. Ñaara xadiqatu jardin bi, ashajarata garab bi, al azhara fleur yi, ashamsu jant bi. Yaay teg beneen baat rek nga koy boole mu nekk ñaari baat, parce que moom dala wax ne mu toggaloo si ñaari baat, comme ñaari baat la soxla. Bu ëppee ñaari baat la moom soxlaatul loolu noonu, ñaari baat lay la soxla. Comme benn baat da ngay teg ci gannaaw baat yi nii mu nekk loo xamante ni day nekk jumlatul mufida. Nee na dan tegal kullu kalimatin bépp baat min kalimatil aatiya baat dikki min jumlatin mufidatin, jumlatul mufida murakkabatin bu toggaloo min aksar ci lu ëpp min kalimatin si ñaari baat. Bu njëkk dalaa wax na nga indi benn baat teg mu nekk, soo indee benn baat teg mu nekk jumlatul mufida te ñaari baat lay doon. Bii nag nee na dalaa indil ay baat, mooy la da nga koy teg, da ngay ut yeneen baat teg ko si mu ëpp jumla, mu ëpp ñaari, mu ëpp ñetti baat. Yaa xam nag bu dee mu ëpp ñaari baat, yaa xam ne mat ñett wala ñeent wala juróom, waaye ñaari baat moom da koy ëpp. Su manqué tamit moom soxlaatu ko. Ñu ne almaa u ndox mi, alfaakihatu fruit bi, Yàlla bu dina fox, yarkabu dina war. Léegi baat yooyu noonu yaa koy dafa mu nekk jumlatul mufida, waaye nag day ëpp ñaari baat di jëm, ñaari baat kese moom soxlawu ko. Bu njëkk ñaari baat la soxla, waaye nag bii lu ëpp ñaari baat la soxla. Nee tamrin lii ne tamrin moom mooy bu mujj bi te moom mooy juróom-benneel bi. Nee na iti indil bi salaas jumlañ ci ñett, bi salaas jumlañ ci ñett jumla, kullu waahida nekk na, kullu waahida képp si ñoom min haas jumla yooyu noonu murakkabat na toogaloo min kalimatayni si ñaari baat. Nee na ko indil ñett jumla yoo xamante bu nekk si jumla yooyu noonu day toggaloo, day min kalimate si ñaari baat. Da nga koy indil ñett jumla yoo xamante ni bu nekk day toggaloo si ñaari baat ba mu ko ëpp. Lu mu la wax moom mooy def. Su la waxee ñaari baat la soxla, defal ko ñaari baat. Su la waxee ñett nga defal ko ñett baat, ndax su la waxee ñaari baat nga def ko ñett baaxul, wala mooy la ñetti baat laa soxla nga def ko ñaar du baax. Nee na wa bi salaasa ak ñett bi kul nekk na bi kul mi na nekk na képp ci ñoom salaasun ñett baat soxla na. Mooy muy waxaat nee na soxla na ñett baat yoo xam ñett yoo xam yaa koy créé, waaye nag bu nekk nee na bu nekk ñetti baat lay doon. Moom lu ñu soxla mooy ñetti baat, loolu nga koy defee. Bi kulli minha nekk na képp ci ñoom salaasun ay ba sala, nee na salaasun ñett kalimaatun ci ay baat. Léegi moom ñetti baat la soxla, moom nga koy defal. Ne summa, nee na summa topp ci bi salaasin ñett bi kulli minha nekk na bépp si ñoom arbaa kalimaatin ñeenti baat. Nee na bu mujj moom nee la da nga koy indil non loo ko indil nag moom mooy ñeenti jumla nga ko indi, waaye bu nekk nag day toggaloo ñetti baat lay toggaloo, comme loolu nga koy defal. Saa yu waxee ne la ñaari baat def ko ñaari baat, su la waxee ne la ñetti baat da nga koy def ñetti baat, su waxee ñeent nga def ko noonu, su la waxee ñett nga def ko mu manqué ñett yooyu noonu comme baaxul, wala mooy la ñaar nga def ko mu ëpp ñett, loolu nga def ko mu mat ñett, su boobaa loolu du baax. Lu moom lim soxla mooy su la waxee ñaar ñaar ngay def, su la waxee ñett nga def ñett, su la waxee mu ëpp ñaar yaa xool nag bu dee day mat ñett jëm wala ñett yooyu noonu kese nga koy def mu ëpp ñaar, loolu yaay xool noo koy defee, waaye nag moom lu mu la wax loolu nga koy def. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.